Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 15 ci Rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru janvier ci atum 2024. 15 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al azim wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah al azim wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aw nit duñu toog ci ab jataay di fa tudd Yàlla lu dul ne malaaka yi dañu leen a wër, yërmaande muur leen, ñuy wàcc ci seen kaw ak dal, sunu boroom di leen tudd ca mbooloo ma nekk fa moom. Xadis bi Ibnu Maaja génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa jalasa qawmun majlisan yadkuruuna Allaha fihi illa xafathum almalaikatu wa taxashathum rahmatu wa tanazzalat alayhim sakinatu wa dakarahum allahu fi man indah. Axrajahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu bu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, juróom-ñetti waxtu yu tegal 17 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 19h02, juróom-ñaari waxtu yu tegal 2 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.